Honorable, alors fi ma bëgg ñu tëjee ko ci point boobu nga xamante ni actuellement gis nañu situation bi fu mu toll. En tant que député tey, lan ngeen moo war a nekk seen taxawaay ci li ni mel ba dootul amati, wala su amee, sanction yi nga xamante ni Sénégalais yi ñu ngi koy xaar, si toutefois que ñu dem ba xam ne kat enquête yi li mu révélé mooy lii réellement, en réalité lu am la, yan taxawaay ngeen ci war a am, wala boog bu am ngeen ay proposition de loi yoo xamante ni war ngeen ko mën a teg ci taabal ji pour que lu mel ni bañ a amati fii ci Sénégal?
Yaakaar naa ne proposition de loi yi moom du ñàkk, projet de loi yi du ñàkk, parce que Sénégal li fi dëng pour ñu mën ko mën a jubbanti jubal dafa bari. Te yaakaar na bu fekkente ni Yàlla moom moo ñu tombale ñun 15e législature. Ñun ñoo nekk ñi nga xam ne ñoo war a defaraat, ñun ñoo war a jooyantiwaat yépp. Suñu liggéey du yomb, lépp su ñun la dal. Xëy na législation yi ñëw après ñooñu, affaire bi dina xaw a oyof, allégé wu ci ñoom. Mais ñun bi ñu toogee ba tey dans les commissions, ñi ngi def ay liggéey yu mucc ayib. Ñëpp a ngi nekk sur le terrain, ñëpp a ngi nekk di xool situation yi, mais la situation est alarmante. Direction boo ci dem, tu entends des bilans négatifs dans toutes les directions. Foofa dem, directeur ba fa toog bañ fa teg mu remplacer ka fa nekkoon, bu mu defee ay auditam ba pare, par exemple, musiba la fa fekk. Ñun ñii di dem di leen déglu ñuy wax, dañuy xam ne c'est difficile. Situation yi Sénégalais yi nekk ni tey jii di ko dund, ñoom ñoo ñu ko yóbbee. Covid 19 bi ñëw, dañ doon wax rapport Cour des comptes, lii ñëwati teguwaat ci kaw. Peut-être qu'on va découvrir autre chose ak le temps qui vient, mais lépp lu mu si munti doon rek, nañu ñaan Yàlla ba am mbagg yu ñu ko recevoir, parce que doy na waar, metti na, doy na waar. Sénégalais yi, ils n'en reviennent pas. Ñun nag, député Assemblée nationale yi, député du peuple lañ. Nous devons être à côté du peuple, à proximité de notre population, xool li nga xamante ne nii moo leen di naqari. Ñun ñooy ñi nga xam ne ñun ñoo ko mën a relayer, ñun ñoo ko mën a yéegal, ñëpp gis ko, autorités yi gis ko, les ministres, le chef du gouvernement, le président de la République. Te loolu ñun ci la ñuy nekk, duñu ko wàcc. Ñi ñaan Yàlla mu dëgëral ñu, jàppale ñu ba ñi nga xam ne ñoo fi jógee, li ñu def, ñun ñaanuñu Yàlla def ko te bëgguñu koo def. Ñun bëgguñu nekk ay, li may wax toujours, bëgguñu nekk ay milliardaires, bëgguñu nekk ay millionnaires, qu'on ait juste le minimum pour vivre, parce que la vie est trop courte, on n'est pas là éternellement. Dañuy booy dund nag di nga yore loo dundee, mais le maximum. Dund bay jël di denc ci ay kees, ay Sénégalais di loru, ay Sénégalais di sonn, comme ni ñu doon toogee nii di génnee résultats yi ñuy wax, alors que xaalis baa ngi ci suuf, ñu koy distribuer en dessous, ñun yëguñu ci dara. Ñuy wax ne ministère de la Santé, avec tous les problèmes qu'ils ont, catastrophiques, alors que y avait des milliards à gérer. Ña fa nekkoon à l'époque nañu ñëw rendre compte Sénégalais yi. Su fekkente ni dañ leen a woo, nañu dem répondre à la justice, génnee seen ay nu mu tuddati, wax lan moo tax lii demee nii. Su fekkee am na luñ ci luubal, am na luñ ci yàq, justice bi na def liggéeyam. Ñun nekkuñu ci droit, xamuñu droit, mais on va suivre, dinañuy xool, dinañ ko topp, buñ ci waree wax dañ ciy wax.
D'accord. Alors dama bëgg ñu taxaw tuuti assemblée, parce que gis nga keroog assisté nañu bi fi premier ministre teewee. Ñu gis ne opposition bi dañu boycotté, ñëwuñu woon, parce que ñoom aussi wax nañu ne jàpp nañ ne lu ci ëpp ci règlement intérieur bi dëppoowul ak li nga xamante ne noonu la war a demee. Jaar joxe nañu seen justification comme quoi que lii moo waral ñoom ñu def seen boycott, bañ a ñëw assemblée. Te comme ni nga ko waxee sànq sa biir wax, nee nga yéen ci rupture ngeen di dox, ci loo xamante ne mooy jub, jubal, jubanti. Donc tey bu ñu toogee ba ñoom ñu ne nanguwuñu ñëw, parce que gis nañ ne peut-être le président de l'Assemblée nationale, ci ñu dégloo ci kàddu Thierno Alassane Sall, loolu la joxe comme argument. Te tey yaakaar naa yow yaa ngi assemblée, loolu aussi si ñoom say ay collègues député lañu, bu ñu énuméré ni lii moo war a tax ñu def boycott boobu, yow aussi war nga ci mën a taxaw bu baax a baax ba andi ay clarification par rapport ak li ñu joxe, waaye aussi li nga xam ne askan wi ñu ngi koy xaar bu baax a baax pour que principe d'égalité boobu noonu mën a am ci biir hémicycle bi.
Gis nga lalla, Wolof dañu naqare la lay du tee laay yi. Quand on n'a rien à dire, on se contente de ces charabia. Ñi nañ ñu may jàmm, dimbali ñu.
Règlement bi, ñun fañ lañ ko fekk, ñoom ñoo ko doon utiliser démb. Boycotté wuñu, dañoo daw.
Déet waay.
Amul boycott, daw la, parce que xam nañ ni bu Pros ñëwee foofu, ñoom du ñu nekk. Ñu profité. Man je savais que ni du ñu ñëw. Ak nu mu demee woon jour ba ñu doon def plénière bi di wax ci affaire loi portant interprétation bu honorable Amadou Ba. Ñun ba ñu paree, ñun xamu man xamoon naa ni ñii, nee naa ñii de bu ñu ñëwee su beneen jour le 11, man dina ma jaaxal. Te ñoom nañu waxtaan ci seen biir, ñoom jëluñu décision pour boycotter de, da am ku leen boycotté loo. Bëgguma tudd fii turam nag.
Man
Dafa am ku leen boycotté loo. Déglul, te kooku nouvelle la fa.
Dafa am ku leen def loo boycott.
Nouvelle la, novice la comme ñun, musul nekk député, moo leen boycotté loo. Ay magum Yàlla jëm def ay législature, ñi naan 5 laa def, ñi naan 6 laa def, ñi naan 4 laa def. Dafa am yenn yoo xamante ni nii nit du ko def. Ñoom ñoo fi nekkoon, ñoo yàq dëkk bi. Pros bu ñëwee dugg biir assemblée, dañuy poser question. Yéen am ngeen loo leen war a poser ay question, am ngeen loo leen war a laaj. Xanaa di ngeen a war a boo leen ko gisee moom, c'est le premier ministre, le chef du gouvernement. Moom ñëw na assemblée kay, yéen di ngeen a war a profité li ngeen ko war a laaj, ngeen ñëw laaj ko ko. Mais doo leen daw nekk fi naan dëppoowul ak règlement intérieur. Mais règlement intérieur bi, kan moo ko defaroon? Ñun fa lañ ko fekk di. Laaluñu ci dara. Te instant bi sax dañu war a defaraat règlement intérieur bi. Xëy na bu ñu ko defaree, ñoom bu boobaa bu ñu bëggee critiquer, mën nañoo critiquer. Mais règlement boo intérieur boo xam ne yàgg na fa, ñun dañoo ñëw foofu di ko appliquer. Te Abdou Mbow mi nga xam ne mooy monsieur règlement intérieur, à chaque fois bu ñu waxee mu brandir le carnet des règlements intérieurs, yëkkati wax. Ñoom moom ñaata législature la fa def? Te da ko doon arrangé de, parce que foo nekk député, cela veut dire que ki nekk boo majoritaire, li sa président bëgg moom ngay def. Ñun temps bi ñuy jël pour étudier les lois, di dem commission, te ñoom seen ay grands absentéistes lañ, du ñu ñëw commission. Kon man gisuma lu ñu war a wax. Bu ñu fi toog naan dañoo boycotté, boycotté wuñu, dañoo daw. Te Pape Djibril Fall ma fa toogoon di jéem a jaay dëgër del, dégg na lañ ko wax, mu génn di jaxas.
Mais Pape Djibril aussi dafa nekk ci logique am.
Non, nekkul ci benn logique.
En tant que député non inscrit, moom ñëw na def plaidoirie. C'est vrai que ñëw na wax li mu bëgg a wax.
Pape Djibril La mu doon wax yépp, ñun fa ñu toog ay reetaan la ñu doon def. La mu doon wax yépp ay wax yu ay waxantu yu ndaw la. Il faut ma taxaw wax ak ñàkk mën a bañ a wax la. Man su ma toogee te aw ma lu ma wax, wala bu ma waxee li may wax du am portée, jarul ngay toog di ko wax. Pape Djibril Fall, nit ñi dañ koo nawoon au début, dañu ko naw. Man daanu moom woon raté ay sorteem.
Kan moom Pape Djibril?
Nga war a nekk sa sacerdoce moom mooy lan, sa yitte moom mooy lan, askan wi ngay nekk fii di naxaate. Ba mu génnee def point de presse am la, xale bu góor bi nekk Brésil wax, Pape Djibril Fall li mu wax yépp sa xale bi gaañu, dara du ci dëgg. Gis nga, bu ñu fi naxante, ñun Sénégal moo ñu yëkkati. Sénégal amul ñu ko war a gën a mën a bëgg, amul ñu ko war a gën a moyen bëgg, amul ñoo xamante ni nii Sénégal day dox di ma doxal. Loolu moo tax ma nekk Sénégal. On est des Sénégalais, dañu war a nekk en groupe. Société, c'est une vie de groupe. Nañu nekk en groupe, ñu liggéey. Sénégal moo ñu ñor, nañu liggéey pour avancer le Sénégal. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ba ñu ko falee, ñëwul toog ni waa Pastef ñoo ma fal et leurs sympathisants. Dafa ñëw ni je suis le président de tous les Sénégalais, bëgguma sax dégg waxu Pastef, man Sénégalais yi laa fi nekkal président. Yow ku la wax loolu, amatul dara loo si am ña xalaat bu ñaaw. Ñoom ils sont là pour se protéger. Xam nga ki def wala li ñu naan ku aj moo gën a bañ a moo gën a mën a tere ku seenu kaw. Ñoom li ñu aj moo baaxul. Nañu may nit ñi jàmm. Bu ñu mënee liggéey, toog collaborer, liggéey, wax ci liy doxal réew mi, ñu wax ko ci. Mais pikk yi ñuy sànni du leen yóbbu fenn. Bu ñu mënee commencer nag di boycotter assemblée, nañ ko boycotter, ndax Pros doon na koo xamante ni nii chaque mois day ñëw. Boo waxee ñu ne bu président Ousmane Sonko di ñëw la ñuy boycotter. Mais Pros bi mu nekkee benn nit, benn député Pastef ci biir assemblée, bu daan jóg di wax, ñoom ñëpp dañuy daw. Où les problèmes? Ñoom nan la Pros yóbboo seen fit bi nii? Sénégal moo leen ñor, nañu liggéey pour Sénégal te bàyyi ko. Nu mu président Ousmane Sonko leaderu parti la, il n'est pas le président de la République. Ñoom dañuy fàtte sax ni président Diomaye mooy président. Ñoom bu ñu amee lu ñuy wax wala wax bu ñaaw, lépp ci kaw Pros lañ koy teg. C'est parce que il a bon dos. Lu ñu bëggoon écarté ko ba mën a jàkkaarloog Diomaye. Xëy na dañoo yaakaar ni Diomaye moom moo gën a sedd Pros. Waaw, li ñuy wax ne sëpp la la ko bënd nga ci biir.
Kon yow da nga jàpp ni président Diomaye moo gën a tàng.
Boo ko xoolee ci sortie le 4 avril bi sax, nga xam ne kii il ne se laisse pas faire. Ñoom ñoo bëggul dëgg. Xam nga lan moo leen doon arrangé? Ba ñu ñëwee ba def seen audit, Génne seeni rapport, ñu teg ci seen conco wala ñu teg ci seen tànk.
Mais ñoom def nañ conférence de presse par rapport ak rapport boobu. Ñëwaat nañ ci parce que dégg ngeen ku ci mel ni Pape Malick Ndour.
Man Pape Malick Ndour, ba mu waxee ba pare nag, kaay ma wax la, bu sax continuer, ba mu waxee ba pare.
Li xew ci
dama ne ndax lii tey la ko wax wala la mu ko waxee daa yàgg? Yow yaa yàq, yaa yu luubal, yow yaay dem indi sa rapport ni lii la. Man su ma tëyee dara, bu ma jëlee dara jël ko te moomu ma ko, man bu ma ñëwee ñun ma indi sa justificatif, la ma arrangé laay wax. Yow kan nga mës a gis ñu jàpp ko mu ni man maay coupable bi? Buñ la jàppee kay da ngay plaider non coupable, mais doo ñëw ni da ngay plaider coupable. Boo dee def kat doo plaider coupable de, xanaa ñu jàpp la nga bañ a def dara, comme ñun nit ñi jàppee woon te defuñu dara.
Waaw, mais ñoom am nañ aussi présomption d'innocence.
Ban ñu duñu ay innocent, ay coupable lañ.
Ah mais honorable, xam nga tey, xam nga même loolu.
Gis nga lii, ça se voit, même enquête su amul, ça se voit à l'œil nu. Gaspillage bi bëri woon na, yàq gi bëri woon na. Tey ji li firndeel mooy ñi doon nekk fii di wax yépp, di saquer le parti Pastef, di saquer la population, ku génn ñu dóor la, ñu sant nit ñi ñuy dóore ay grenade, jël ay nervi, ñuy nekk fii mel ni ay tortionnaire, di malmener les Sénégalais. Lépp feeñ na tey, lépp feeñ na tey. Gis nga tey jii ñun lan la ñuy mën a comprendre? Nit ñi daan génn di wax fii naan boo leen fi deewee da ngeen di dem safaraak, lii du jiyaat ak dugg na fii, génn na fii. Xam nga affaire baa ngi commencé di génn, jeexagul de. Les enquêtes
Waaw, parce que premier ministre annoncé woon na benn compte 1000 milliards boo xam ne nee na gisoon.
Xam nga loolu ba tey feeñagul.
Loolu ba tey aussi ñu ngi leen ciy xaar.
Te procureur bi démb
dossier 94 milliards, dossier 45 milliards yi.
Kooku dégg naa defal nañ ko mandat d'arrêt international.
Yéen a ngi koy
Kenn xamul sax fi mu toll nii fu mu nekk, kaw ak suuf, ak li mu doon wax lépp ci 94 milliards yi. Ana Mamour Diallo? Kenn du koo gisati. Ana Mame Mbaye Niang? Dañ koo gisati. Ana l'ancien, l'ex ministre de l'intérieur, nu mu tuddati, Antoine Diome? Lu ne waxal nañu ko, lu ne teg na ko ci suñu kaw, association de malfaiteurs, ah, attentat à la sûreté de l'État, yu bëri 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 yoo xamante ni nii yow benn rek bu ñu la ko ci tegoon attanoo ko, dañ lay jël yenn la ba nga diis gan defeere la, te buñ la yóbboo fa lañ lay fàtte ba mu neex leen ñu def seen amnistie génnee ñu. Léegi nag tey lépp dina leer, nañu bàyyi lépp mu leer. Ku yuuxu dañuy xam ne tu es coupable. Nañu ànd ak seen ngor ba ñuy maate di ñu noot, dafa metti woon te ñun dañ ci demoon ak ngor ak courage ak bravoure ba tey Yàlla suñu borom bi leeral lépp. Léegi nag li lëndëmoon moom la ñuy fas yéenee génne mu leer. Procureur bi démb génn na, nee na on est en train de mener des enquêtes. Segam ñun ñi yet bi doon dal, ñun ñoo mën a toog di xaar les enquêtes, mais ñoom ñi doon dóore lu ñuy yuuxu? Yow nan nga mën a yore woon yet di dóor ba pare tey nga toog naan da nga yuuxu? Loolu c'est incompréhensif, loolu nit mënu ko xalaat. Nañu bàyyi enquêtes yi ñu dem ñu xool. Léegi nag à chaque fois suñu nee diw ci la bokk, kooku génn, ñun ñu taf suñu gémmiñ toog ne xalaatuñ ko woon.